Suñu maam yi daan wut soxna di wut beneen jabar, bala muy yàgg nga wut jabar, da ngay fexe ba am ñaari taaw. Su la kii bañalee, kii nangul la, parce que ñëpp mën ñoo bokk boñ.
Li nga wax léegi neex na ma loolu, waxaat ko waay.
Waaw, loolu mënta nekk. Dañ daan toftaloo am soxna, su taawloo wala mu am ñaari doom rek, bala muy am troisième doom nga takk beneen jabar. Soo ci amee doom, mu dem ba li ñuy magantee ay 3 at, 4 at lay doon, nawle day daal dugg.
Allah.
Sumbul bañee laa may nangu, parce que ñëpp mën ko mënuñu bokk bon. Su la doom bi nangulee, beneen doom déggal la. Su la doom bi yërëmul, beneen doom yërëm la. C'était ça le sens de la polygamie. Ak ñoo xamante ne suñu xëy di bay, am ku leen jàppale ci tool bi, parce que doole am na foo xam ne bu fa eggee sa doole day wàññeeku. La góor ga àndoon ak doom ji rek, ñu yor saako bi, mënu ko jàppal, ñu jàpp xale bi, yëkkati papaam, waa ji côté mu suufe, mun ko may papa léegi nga mag, mun ko parce que maa ne fii ne foofu, moo tax sama doole wàññeeku.
Dëgg la.
Kon dafa am loo xamante ni su ko jigéen nekkee ak borom këram ci biir këram, ne séentu ëllëg payu Yàlla. Payu Yàlla nag mooy jur doom, sonn ci investir mu réussir te doo ci bànneexu. Waaw, bari na ñoo xam tey seen doom tekki na, mais lañ ca war a dund, dund ko ci. Amuñu jouissance, amuñu ci lu leen neex, du def lu nu bëgg, du leen ñaan lu ñu ko may, du leen def loo xam ne man kat lii nga bëgg a dugg bëgguma ci sa doom arrière, déedéet, parce que mi ngi indi comportement bi nga amee papaam. Da nga ko mës a tenir tête. Su la waxee te neexu la, doo ko def. Soo demee ba xam ne âge bi wala amatul moyen pour takk beneen jabar, nga ni kii ne kon tey rek lay dee, tëj robinet yëpp, di nga ko tong, faale woo sangu, faale woo toccamiku, tu fais pas les bonnes manières d'une bonne femme, say nekku ci sa intimité, bàyyi ko noonu, parce que xam nga ni amul feneen fu mu jëm. Su fa mënee demit, amul moyen.
Ah.
Il n'a plus les moyens, parce que jabar ku ko yor da ngay am loo ko yorale. Soo demee ba âge bi 60 ans, 65 ans, mais asma ku ci mënul dara, foo jëlee location ci dëkk bu toj bi, bëgg a fay ndox, fay courant, joxe dund, jox ko mu solu, dund ak moom, mënatu la dem, day wàkki lu toog rek, bàyyi la ak Yàlla. Su wéetee toog di wax Yàlla, Yàlla nag maa atteeg ndaw si.
Ci Yàlla.
Te ba nga koy bëgg dalaa jaraloon lu ne.
Yàlla na Yàlla musal ñu ci.
Ngay neexal yaayam, di neexal ay jigéenam, di ko toppatoo, di jënd basin di ko jox, fu piis rafete nga jënd ko, fu daal rafete montre, sa lépp nga di ko def, di ko cotiser ba am ko. Mais boo ko jekkoo tey nag, séentul nii ëllëg du añ du reer, waaye mat naa set.
Justement, góor ñi, tantôt touché nga polygamie rek, oustaz ne la waa fi nga dugg neex na ma de, ñaar ñetti taaw yooyu noonu dugg na ko. Mais justement derrière lii di sëy, ndekete engagement gu rëy la, moo tax ñuy naan dafa sacré, ndax loo ci liggéey rek ndekete da nga koy fayee ko balaa ngay génn àddina.
Asma, sama yaay nee na lu jéeb def dajeeg moom. Jeeg ci biir néegu sëy, lu mu def dana dajeeg moom. Soo suturaalee sa jëkkër dajeeg moom, soo ko taralee daje. Dañu déggoo mag ñi dañ lay wax naan la loo gën loo bëgg a bari le dee ko tarale sa jëkkër.
Ah.
Ah, loo ko bëgg a bari le.
Est-ce que du loolu moo tax ñu naan ku ñulug sa jëkkër yàq say doom?
Waaw, yàq sa bopp sax. Parce que jeeg dina toog ci kër, doom romb ko, mu bëgg ko diw laalu war na ko te du ko mën. Parce que xam na ni lii c'est son travail. Am na lu mu def jëkkëram. Ànd ak jëkkër un mois, 2 mois, xamul noo waddoo, doo sangu, doo toog cami ko, doo laal ko lañ faale woo ko. Lekkam nu la neex lañ ko koy servir. Café sax amul droit jox la ordre foo ko teg te nu yilif la. Te boo liggéey bu la tëralee bu ne Yàlla sama borom tinu, su fekkee nga jaamu Yàlla, doxale li la war sa diggante ak sa borom, tarbiyu ko, soo ci juree doom ju baax, boo dee dem àjjana. Loolu nag du yomb.
Mais jigéen Est-ce que xam nañ seen diine, jigéen ñooñu, si li Yàlla wax ci
Nañu xam ne y a un prix. Waaw, mais en général Xam nga, xam sa diine du léegi ku xamul diine xam ni yow da ngaa war bu waxtu jotee, parce que jullit mooy julli.
Surtout suñu génération bi.
Mooy xam li la war.
Mooy xam ne la war, mooy yow war nga xam ni su waxtu jotee, julli jotee, da nga war a jàpp seen julli. Su woor jotee, da nga war a woor.
Justement. Maman, pour rebondir fii Ndeye Marème waxee, mooy itam da ngay gis jigéen yoo xamante ni dañ dem aji Màkka, seen liggéey important na pour del des ci temu ñi ëpp alal seen borom kër wala tollale ak moom, dem nañ aji Màkka ñëw. Tey la ñuy gën a ñàkk mën a sëy gu rafet seen diggante ak seen borom kër. Ñooñu itam lu leen Yàlla di réserver ak aada itam lu mu leen di réserver.
Noonu Loolu xam nga sama borom moom mbiram dafa doy waar. Kooku sa diggante ak sa borom moom beneen affaire la. Parce que Yàlla ak jaamam, yërmandem egg na fu ne. Mais li ñu xam daal mooy lu waay def daal di nga daje ak moom.
Dëgg la.
Loo def sa jëkkër, danga daje ak moom.
Très bien.
Kenn mënu koo jaas. Bari na kuy jooy ci doomam di lamante wu na seet au fond d'elle, xam na ce qu'elle a fait ci digganteem ak jëkkëram.
Très bien. Diggante ak borom kër moom la ñuy waxtaane, nga ëpp ko alal, néew ko alal, da nga ko war a wormaal, moom la maman Ndak wax.
Waaw, al ummu madrasa, sama waajee tëdd Medina nee na sallallahu alayhi wa sallam. Adja Ndak tey dafa wax alxuraani olof ju sedd lool sama xol bi, parce que mën waaxu xam yoon waa ko dàq.
Te muy dëgg.
Ak leer.
Njool màkk nee na sallallahu alayhi wa sallam, al ummu yaay, madrasatun école la. Isa aadataha, boo ko préparé moom yaay, du doom la ñuy pare, yaay la ñuy pare.
Pare.
Yonent bi nee na isa aadataha, boo préparé yaay, aadata préparé nga shaaban peuple.
Tayyibal araq, di nga am garab gu rafet te meññi, mooy yaay gi ngay préparé. Mu dellu wax ci beneen xadis ni xoolal ñeent yi tax jigéen dem aljana, boolewu ci aj Màkka, détail ñeent la. Yonent bi nee na iza sallaytil mar'atu xamsaha, bu jigéen dee julli julli juróomam, wa soomat shahraha, tey woor weeru kooram, wa xafizat, te aar farjaha, li ko Yàlla sédd ci wàllu jigéenam muy péyam, wa ataat, te topp zawjaha, borom këram. Waxul sëriñ, waxul baay, waxul kenn, waaye wa ataat, jigéen topp zawjaha, borom këram. Yonent bi nee na daxalatil janna, day dugg juróom-ñaari porte aljana yépp lañ koy ibbil, ni ko yaay xool bu la neex nga dugg ci.
Ca Yàlla.
Bii nag Yàllaa ko wax, albaladu tayyib, yaay ju baax, yaxruju nabaatuhu, mooy jur ay garmi bi izni rabbihi, bu ca Yàlla jàppee. Wala zi xabusa, la yaayu wëndëng, la yaxruju, dujul ilaa nakidan, lu dul ay waay rus leen ma, rus leen waa mbedd mi, guddi na ngeen di yuuxu di ngal-ngali ci mbedd bi képp ngay jur.
Mais oustaz, li nga ci xamul mooy dañu wax ne soo xasee ba am borom kër, dañuy aj ñaanu ndey ak baay. Bu jëkkër validé, ñu doo ko wàcce mu valable. Soo xasee ba sëy, yaa ngi ci sa responsabilité borom kër.
Ca Yàlla.
Mais
Su sa papa feebare, mais am na hadis. Saaba bu ñëw ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ni ko sama papa dafa feebar te sama borom kër nekk fi, mun ko demal toog ba mu bàyyi la.
Ah, te jëkkëram a ko rëddaloon de. ba muy dem.
Mu dem ba sukuraat, mu ñëw ni ko sama papa ne nañ sonn, mu ni ko sa jëkkër lu mu wax? Mu ni ko ñëwagul. Mun ko demal toog nekk ko ba mu ñëw. Mais mu faatu, ñu ñëw wax ko ko, mu daw si ci Seydina Muhammad wax ko ko, mu ni ko demal toog ba mu ñëw. Mais ku ko def ci bi jamono ñu mbam la. Ban jigéen moo koy nangu? Man sa papa na feebar, mu ne fee naan ma xaaral.
Te xam nga ni Yàlla jéggal na baayam.
Te gis nga ci ndigal googu mu topp.
Waaw.
Ba bàyyam génn àdduna, ci la Yàlla dëgg jéggal baayam. mu dem àjjana.
Jéggal bàyyi ndaw si.
Kon ndigalu jëkkër ci jabar dafa am solo.
Xoolal jéggal.
Waxuma ko ñu nekk ay jaam.
Dinaay faral
Waxuma ko ñu nekk ku soumise à un point boo xam da ngay doyadi, parce que doyadi du jur lu baax.
Gis nga
Fulla ak fayda, mais nga def ko ci yiw ak sutura ak teraanga. Jëkkër daal du borom sax loo ci mën a dégg.
Dinaa faral di dégg sax ñu naan soo amee jëkkër, tànk boo teg tàgguwoo sa borom kër, yaa ngi bàkkaar.
Yaa ngi déggul wax ji, yaa ngi koy safara.
Ñun ñi sax ci leneen la nekk,
Asma ba kara ngay dullu si dimbali ma rek. Baatu dimbali ma ci jigéen, baatu dimbali ma rek ci jigéen, wax ko borom kër ba baatam gën a kawe, dimbali ma.
Non, non, non. Eh.
Dangaa bari wax, 70 yiw effacé nañu ko.
Nga ne?
70 bàkkaar taxaw. Dimbali ma, genre dimbali ma. Léegi nga xool tey ajandaak fii muy waxee nga jigéen responsabilité bi mu yor dafa am koo xamante ni société la, bu baaxee ñu apprécier ko, bu bonee ñu dal ci kaw. War naa xool boppam. Mooy yaay, bu doom baaxee ñu ni yaay, mais bu doom bonee ñu ni yaay. Mbooloo moo dugg dañ ñaan ñu ngi nuy doomu soxna yi, ana doomu bàyyi jamono jooju. Asma, est-ce que xam nga ni lii Adja Ndack di jàngale tey, am teraanga, jekku sëy boo gis léeg-léeg góor day jekku, léeg-léeg jigéen day jekku, mais pourtant yaay maam Cheikh tey kan moo déggul maam Cheikh Omar Fouti yu ci àdduna?
Nee na sama ndey de.
Ah.
Cheikh Omar nee na sama ndey.
Yaay maam Cheikh Omar, Asma, xam nga kañ lañ koo takkal wujj? Jour biñ koy takkal wujj, jour boobu la maam Cheikh Omar judd. Te li gën a garaaw mooy yaay maam Cheikh, papa maam Cheikh Omar benn néeg la am. Fii da ngay am ay kër di takk ñaareel sa aawo bañ, da ngay am benn kër sa aawo ni la ñaareel bi du fi dugg. Mais bàyyi maam Cheikh Omar benn néeg la am, benn néeg ak mat laa, ñu may ko ñaareel. Mu génn ci biti xool ñaareel bi egsi, mu duggaat ci biir néeg bi woo yaay maam Cheikh Omar ni ko man dañ maa may ñaareel, lu ci sa xalaat? Loolu def ko Asma xool, wala nga def ko madame mi xool ba xam ba mu tekki veeram yi tàccu la. Mais dañ ma may ñaareel Asma ci jooni jooni, lan moo ci sa xalaat? Yaay maam Cheikh Omar benn néeg la am, ci mbaaxam mu def nii ni ko ganu suba mooy dalal ganu ngoon.
Ca Yàlla.
Comme man maay ganu suba, bàyyil ma dalal ganu ngoon gi. Jamonoy nawet de.
Loo ci gis?
Génn néegam jox ko ñaareel bi. Loolu wax ma ban jigéen a koy nangu. Ma yaay maam Cheikh Omar génn néegam jox ko ñaareel bi.
Mais gisoo Cheikh Omar dafa wax ni sama baay ci góor Yàlla la bokk, waaye sama ndey.
Ah, ba pare xool est-ce que xam nga maam Cheikh Omar wuy ma bi muy judd da fekk muy taw, bàyyi mu ngi ci néeg bi ak séet bi, muy taw fi muy taw amul tàppat, mooy li wër kaw gi.
Sama ndey la wax, sama yaay. Yenn saa yi góor def loo xam da nga naan amul xol.
Waaw.
Ana xol, ana kër, ana yërmande, ana cofeel.
Asma.
Ana bëgg.
Est-ce que yaa ngi natt loolu? Ku ji yaay maam Cheikh Omar, maam Cheikh Omar di juddu muy taw taw bu méttee métti métti, yow aaw bi nga aale sa néeg, bu doon beneen jigéen day dem fëgg leen sànq soo ba maa ngi fi.
Non, doo fëgg sax, doo dugg ca néeg da nga génn ba koy bàyyi bay fëgg.
Waaw, Xam nga lu ñu lay wax?
Mooy da nga dul bàyyi muy dugg ba ngay nekk bay fëgg.
Xam nga lu ñu lay wax? Waaye àdduna yi xel jamono yi bët nag ibbi leen buntu bi. Maa ngi tawte.
Non, du la bàyyi nga dugg.
Mais xoolal, xam nga kañ la baayu maam Cheikh Omar yëg ni soxna si am na doom? Bi muy dem ci toilette bi di yeesali njàppam.
Dégg liir bi di jooy.
la dégg Riiru jooy. Mu dugg laaj yaayu maam Cheikh Omar lu xew, mu ne ko am naa doom.
Dama am gan.
Lan la? Mu ne ko bu góor. Lu tax yeewoo ma? Mun ko bañ a yàq sa ngan. Ana mu? Mun ko ah defar naa ko ba pare, mu ngi nii.
Bàyyi maam Cheikh Omar bi mu téyee nii, maam Cheikh Omar ak mbégte da ko aj.
Ndeysaan, moo taxit aju na.
Ni ko Yàlla nañ ko dégg kaw ak suuf. Xoolal mbégte moomu.
Ah, moo taxit aju na.
Kon doom ndeyam.
Ah.
Waaye fii te naa la xamal dara, bu la sa aaw ëppale gaawal am ñaareel de. Li Adja Ndaak wax, di ngeen toll foo xamante ni sañ-sañ di dooleem lay utiliser ci yow.
Mais parce que dooleem lay utiliser.
Léegi yaay booy, phénomène boobu lu ko indi ci société bi te ñu am mag yu am nettali yu rafetee ni?
Waaw, mais xam nga dafa am ñoo xam ni ca éducation de base bala li xale yi di wax ca mbaxane ma la, waaye ca éducation de base bala.
Bu doon loolu kenn du dem safara. Ah waay doom.
Asma, dañ lay yar ci tarbiya. Yar la ci nga fekk sa yaay di soumettre ci sa suufu tànku papa. Soowee ñu daw léegi koo woo sax en lay wuyoo, ana sa sant baay. Maire yi buñ masaan dugg ci kër, bu leen seet borom kër woowee santam la ñuy wuyoo. Yenn saa yi sax ñu teg ci tàggu ko daw ñëw.
Comme sama genre yi naan la Touré.
Waaw.
Léegi de oui monsieur.
Ba pare sukk.
Madame ba naan la ma ba bàppul la.
Ba pare sukk. Ñëw nga wax li nga bëgg mu def ko sans hésiter, sans tambour ni trompette, du ci boole kaas, du ci boole lu ko neex ak lu ko naqare bu def ko.
Oui monsieur.
Mais kooku boo jëree doom bu nee dama ni ñëpp déglu. Am na ñoo xam bu toogee ci mbooloo di wax danaan may leen nu, may leen nu, kenn ko bàyyi mu wax.
Xamoo lu waral loolu?
Ah kay. Waaw kay.
Ñaari xale, ñaari xale, ñaari xale.
Ah, wax la ak man.
Asma dem jàngi.
Waaw.
Waaw waay waay Adja Ndaak, waaye ñaari xale dem jàngi, mais benn xale bi dafa gën a neex xel, mais nag doomu aawo la ak ñaareel. Du ma wax ni kii mooy doomu aawo bi wala kii doomu ñaareel bi, mais ñaari xale yi daal bin waaw.
Jarul ragal. Wax da nga koy wax, gis nga wax moom boo ko bëggee mu jariñ da nga koy wax rek.
Non non non, doomu aawo wala ak ñaareel rek, mais ñoom ñaar ñëpp a jàngi, mais benn jàngi jee benn xale bi dafa gën a aay,
Waaw.
Ndax lan?
gën a mokkal alxuraan, gaaw a mokkal, ki ci des am problème mu mokkal.
Gaaw a mokkal.
Ñoom ñaar kee wàcc alxuraan, mais ñeewante na, xoolal, ñeewante na keneen ki, mu ne ko nañ ànd ñibbi. Gis nga bi ñu ñibbisee, ki am xam-xam, xam nga moo war di wax, mais mbooloo mu dugg di wax dañ ñaan noppi leen, may leen ko muy wax, kenn du ko déglu. Mais ki jàngul bu ñu nee nañ ko may mu wax, bu ne asalaamaaleykum, dootoo dégg kuy nooyi. Léegi problème bi mooy moom problème lan la war a wax la am. Kee moom mën naa wax mais kenn du ko déglu. Mais ñoom ñaar dañu ñëw ci seen papa toog, ki jàng ni papa man dama am xam-xam, mais bu may wax ci mbooloo kenn du ma déglu. Kii sama doomu baay la, mais buy xamul dara, mais buy wax ah xam nga lu mu leen wax, dem leen ngeen woo seen ndey yi, man maay robinet bi.
Maa ko raw. Maa ko raw fuuf.
Kon saa yu ngeen naana doo ci ñaari bool am bu am caf ko ci bool yi la, waaye du ci robinet bi. Maay bàyyi woo leen seen yaay ñu ñëw.
Dëgg la.
Mu woo ñaari yaay ñu toog, mu ni ki jàng waxaatal, mu ne ko baay man fu may waxee kenn du ma déglu te dama am xam-xam, maa raw sama doomu baay bi, mais moom buy wax dañ koy déglu te amul lu mu wax. Baay bi ne leen dëgg la de, ni ki yow ni ko yow moom di nga am xam-xam ndax sa yaay daa njaxlaf, bu dee jamonoy seddaay balaa may jug mu teg ndox, moo gën a gaaw ci teg ndékki añam moom ma tabaarakalaa sana xaalixin, waaye sa yaay du noppi de, sa yaay dafa bari wax, sa yaay bu ma waxee benn fukk lay wax, ñàkk maa déglu bi ma sa yaay ñàkk déglu moo la topp yow ba boo wax lu la déglu. Mun ko kii nag moom yaayam ndeysaan moom da yaana ngaaye, moom balaa mu yeewu ma yeewu, daanaka defar ndékki sax bu yeexee may suukaral sama bopp, añ bi ba dinaa wàcc ba jaaxante du pare, waaye bu ma ko tiimaan mu lay nàmpal ma koy xas day def tekk di déglu, tekk boobu moo la topp, moo tax faw ju lay déglu te yaay.
Asma, bu dee sëy na nga sëy te Yàlla tax.
Ci Yàlla.
Na nga fab sa jëkkër vénéré ko, aj ko ca kaw. Na nga ko jox cër bi mën a am, donte deful li ko war, yow defal li la war. Sama bàyyi nee na ku def lu bon nga fay, rey na la, dana am lu bon nga am lu bon.
Dëgg la de.
Mais li am solo nga sëy te Yàlla tax, jaayante ko sama borom.
Ci Yàlla.
Góor yorul mbaax. Sama yaay nee na su góor yoroon mbaax, doom jëmu gën a ndam ndeyam la koy jox.
Waxaat ko.
Ya góor yorul mbaax.
Yorul mbaax, dëgg la.
Bu yoroon baax, doom jëmu gën a ndam ndeyam la koy jox.
Dëgg la.
Am na koo xam ne ki baax ci këram sax gënalu ko. Bu sañoon doomu di woy baax.
Dëgg la.
Waaye doomu kii baax.
Dëgg la.
Parce que du ko jënd. Xanaa xamul Yàlla li yor da koy jaay, Asma.
Waaw waaw.
Waaw.
Y a un prix, il faut le payer.
Nee na ko ju koy commerçant bi de.
Ayewu ko de. Ndax sa yomb dafa metti.
Yàlla dëgg la.
Joxe sa teraanga ba pare war rek nangu ñu lay teg lu metti nga di ko muñ. Mu jël jabar indi teg te nga man.
Waaw.
Nga bàyyi lépp jaayante ko sama borom ngir am ca doom ju baax.
Waaw.
Am na koo xam ne bu tekkee xam nga ne am na lu xew.
Waaw.
Te muy dëgg. Kon nag yaay booy, lii lu duuf encore une fois ci nag li xajul ci cin li, ndeke sëy worma bu rëy ca nekk ci ginnaaw.
Ci la bokk. Tongu sa jëkkër faale woo ko. Doo sangu, doo raxasu, doo boroosu, doo toccame ko, doo sol lu baax, ne ci kër gi mel ni chiffon. Tegoo ko fenn, joxoo ko cër, amul fitu jox la ordre. Mais fooy jëlee doom ju la déggal? Da ngay liggéey ba sangu niil.
Doom ji teg ataaya rek ngay am ak raxas.
Ah.
Waa ah.
Te sama yaay nee na sëy dafa metti, faaw nga sonn. Mais nee na coono ba pare mu niil moo metti. Su ma dee sonn kay na ko jar.
Sonn ba pare mu nul.
Mu niil,
Nee nañu jigéen
Kon
il faut payer le prix.
asma jigéen cooloolu togg bi lakk loxoom ndax muy yëngal cin li.
Ci lii.
Loxoom yi di lakk muy togg ndax muy neex mu yàq nit ñi lekk, bu ko boolee woon ak noppi kenn du ko njëkk aljana.
Pare góor ñi Asma ku leen topp doo jur doom ju baax. Ci góor ña ma ko war a wax.
Déedéet.
Am na ñu naqare nekkal. Am na y a des hommes désagréables.
waaw, parce que yaay góor, les femmes disent que sama yaay ji elle est trop du côté des hommes, des hommes, góor yi lay défendre.
Waa mais xam nga li tax, xam nga li tax Liggéey bu ko ñaar séqee te bu yàqoo ñu jiñ ko kenn ka kan koy jiñ war naa góorgóorlu.
Dëgg la.
Bëgguma leen a gisal ay qualité yëkkati leen. Dañuy nekk au-dessus des hommes. C'est ça le malheur.
Donc on a la grosse tête en quelque sorte, c'est ça?
Waa xam nga il faut nga am modestie, xam ne lii cër la bu la Yàlla booleel.
Très bien.
Nag la kenn ku ne da ngay tonni sa nar. Nar wi nag neexal ko ba mu neex, defar ko ba mu baax, jox ko cëram, fonk ko, respecté ko, sagal ko, suturaal ko, yiir ko. Yàllaa lay fay, fayu la.
Moytul jëkkër ju dof ak jabar ju baadoo la.
Borom baas bu la dee xool ñëpp. Li tax mu fay ëpp yéene. Yéene bi nga yéene te génnoo ko sa gémmiñ. Yéene bi nga yéene te jëfoo ko tax mu ëpp fay jëf. Parce que sama borom moo la gën a jege sa ba muy xol yi. Loo xalaat xam na ko.
Dëgg la.
Yéene ba nga ànd ak moom la lay fay doom ju baax. Te jar naa jigéen sëy ba dee.
Nañ sëy ba dee kon. Ah
Ah, en tout cas moytul jëkkër ju dof de ak jabar ju baadoo la.
Man de am na lu ma si bëggoon ndox oustaz, xam naa ne thème bi ba mu maman bi xam naa préparé woo ko, defoo feedback ak Asma balaa nga koy démarrer, parce que j'ai vu que ba mu démarré ba léegi moom madame ba xam naa ni affaire bi moom xaw na kii de Asma. Ah waaw, rubrique bi moom xam naa ni kii na.
Waa xam nga ku nekk ak sa rubrique.
Pourtant nag luñ fi sumb rek man maa koy njulub ko rusi.
Ok, d'accord, kon c'est bon, parce que dama gis sama gis ba ma gis ba ma commencé thème ba léegi Asma moom xam naa ni kii wu si trop daal, xam naa ni moom xam naa ni am si trop kii daal xam na.
Maa la wax loolu, sama doom jey dogal ba mu baax mu jox la nga def sayu saw. Xam nga moom dafay aalu su ma nekkee ci sama alir dafay yëngu.
Ah ok, waaw. Waaw.
Moom mënut a ñëw wax waxam. Ma war a déglu. Bëgg cee sànni kàddu damay ab sob.
Dëgg dëgg Asma, tu as raison, wax dëgg wax dëgg moo tax moo tax déglu nga bu baax.
Ndax bu dul dara jur na ma. Kon nag bu waxee damay déglu. Bu ko defee sama borom kër gii may seetaan xam na ni am naa jabar buy dégluwaate, du dëgg?
Macha Allah, waaw dëgg la moom.
Ah ok, mi ngi noonu. Yaay boy, waxati nga lu am solo, mais naturellement moom bu waxee je l'écoute avec un immense plaisir. Parce que sama yaayu bopp la te li muy wax dama di nitu
Ok, ouais, leer na, macha Allah,
Danga ciy dund.
cosaan.
macha Allah,
Xam na ni lii moo war ngir c'est la solution à tous les problèmes de l'humanité même.
effectivement,
Faaw ñu delluwaat rek ca cosaan te suñu yëfi bopp, moo xam ca diine, moo xam tamit ca aada bu rafet, ndaxte nag mag yi baax yi nga xamante ni Sénégal dañ ko baaxoo ci liggéeyal l'islam, yaay dañoo nangu l'islam, nangul itam aada gu rafet. Te nag bu fekkee ni dañ ko bàyyi xel rek, incha allah dinañ am nag doom yu baax yi.
macha Allah.
Ndax am na benn mag bu ma dajal, yaay booy, mu ne ma waliyu Yàlla yaa ngi ci jaww ji, dañoo manqué ndey bu leen di jur.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Kon nga xam ne ni nag benn waliyu Yàlla boobu wàccoon ca benn Asma Khadija tamit ngënal la.
Amin amin amin
Bëgg naa am ca doom yu baax yi nag,
Am maa la ko wax de,
amin amin.
faw ma déglu.
jar na ko de, jar na ko de.
Ah
Ndeysaan Asma, gis nga xoolal, da ngay dégg histoire maam Soxna Jaariyatullaahi, nga xam ne tey jii xoolal effort yi mu def, daan jël gaal, xam nga gaal mooy li mag ñi daan def yére, di ko toggalee Maam Mor Anta Sali yaayu Cheikhul Khadim.
jërëjëf. Waaw.
Tey jurul Serigne Bamba. Nga xool, est-ce que xam nga ni yaayu Serigne Babacar Sy personnel ndar-ndar la? Biñ koy may maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, ndar-ndar yi nga xamante ni moom ci askan boobu la bokk. Maam yaayu Serigne Babacar Sy, ma soxna Rakoy Njaay, dañ doon wax naan waaw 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 waaw, ndar-ndar bi naka lay duggee ci tukulóor bii?
Xëy soxla xëy njaay
Mais booba mu ngi xool ci moom Yàlla.
ak dal.
Tey Seydil Hadji Malick jël ñetti dërëmi ngurdu, ngurdu lañ ko daan wax, ñett reyante ba am ko, ni ko dama dégg say mbokk dañuy wax ni duma la jox exemple premier cadeau bu duun, ni ko am ñetti dërëmi nguur da ngi nii, jox ko yaayu Serigne Babacar Sy. Mais yaayu Serigne Babacar daf ko ko delloowaat, dafa ni ko ñett yi lew na ma, maa ko moom, ni ko benn bi dama koy jaayante ak yow, maay sa première taalibe. Xoolal ci jigéen jooju. Ni ko beneen bi dama la ko jox, dama la koy ñaan nga jëndee ko ay téere, ndax doomi soxna dafa war a jàng. Beneen téeméer bi mu jox ko ko am lu mu jaayante ak Seydil Hadji Malick. Tey téere yooyu yëpp dañu ko di nga am doom joo xam ne dina mokkal ba mokkal li mokkal ci ginnaaw téere yi. Tey yaayu Serigne Babacar moom ñu doon wax ndar-ndar la, te Seydil Hadji Malick nekk nitu Waalo, nekk nitu daara, te du yomb nga boole leen. Tey xoolal jigéen jooju moo jur Serigne Babacar, ba tey jigéen jooju ñu ngi nettali ay jaloore, moo fi des.
Te muy dëgg. Moo tax it jaayanteeg Yàlla rek a fi ne. Kon nag nañu lu ñu Yàlla di nam ma jox nañ am njëgam, yaay booy, te muñ la de, dafa mel ni ak nangu.
A xoola bu njëkk da nga daan jël dex can. Dañuy wax ni soxna Fawade Wele dafa jël sërëm ne nañ ko ñaanal jox ko Cheikh Omar ni ko na ma ñaanal ma am góor Yàlla. Kon loolu dañ ko daan jënd, yaa un prix à payer.
Ndeysaan.
Da nga koy jënd ba mu jar. Soo ko jëndee nag nañ ci boole ragal Yàlla. Xam ni kii nga àndal Yàlla moo la boole ak moom. Nga jaamu ci Yàlla, tarbiyu ko, bégal ko te Yàlla tax. Il n'est jamais trop tard pour bien faire.
Te muy dëgg.
Ñiy tongoo kamer wàcc leen te dellu seen jëkkër yi, baal leen ak jéggalu ngeen ànd te rafetal seen dund.
Aïcha, mi ngi noonu, na jéeg yëpp baalu ak seen borom kër ci bésu àjjuma ji. Nañ ko def léegi nag baalu ak national. Tous les vendredis on se lève avec un baal ma ak ah.
Loolu ameel naa la ci 5000 jigéen ñi.
Nga ne.
Asma, lu nit ñàkk wuti ko, boo ko amee téye ko.
Dëgg la de.
Jëkkër mënta ñàkk ci jigéen, mënta ñàkk ci jigéen, jabar mënta ñàkk ci góor.
Jëkkëra.
Kenn ku ne bi nga am, boo xasee ba xam sikkam rek, xam ne li mooy faay, boo ko neexalee rek ngeen dem.
Asma, li ngay dóoree ki lay atte, boo ko joxoon ki lay li ngay dóoree, li ngay neexalee ki lay atte, boo ko joxoon ki lay dóor, kenn du leen dégg.
Te muy dëgg, mi ngi noonu. Man de baalu ak national direct lay def, baal ma ak ah, xam naa ni daal sikk naa.
Sama classe bi nga xam ne ñun ñu ngi ci def yu rëy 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 rëy.
Dañ ma baal.
Papa rek di ko wax bu baal ñu
Waaw, non, c'est franchement, il faut donner l'exemple par l'acte. Ah Touré Mandi Mori, bu dee tooñ naa la, baal ma ak. Bëgg di dox ci lu la neex rek ma tax a
Très bien, c'est ku ci bëgg a yàgg Très bien.
Lii dëgg.
Waaw.
Lii ay dëgg.
Waaw.
Lii dëgg de.